Présidence de la République, rue Président du côté rond-point Colobane ak Sandaga, rue Jean Jaurès, rue Victor Hugo, rue Président de la République. Yaa ngi ci palais de la République, palais bi nga xam ne ndeysaan mooy résidence du président de la République, demeure historique située dans le quartier Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Bu sama ndey, palais bi yàgg na. Le palais est ndeysaan li nga xam ni moom mooy la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale française, AOF. Léopold Sédar Senghor jaar fi 1980, 1900, 1960, 1980, Abdou Diouf jaar, Abdoulaye Wade jaar fi, Abdou Diouf jaar fi 1980, 2000, Abdoulaye Wade jaar fi 2000, 2012, Macky Sall def fi depuis 2012, ñam fi ñamaat fi. Nu xaarandi ba xam kii woote te bëgg a jot président de la République, kooku kan la war a doon ci askan wi ak fan lay woote, ci biir réew wala ci biir réew, te war na woon askan la bokk. Salaamaaleykum kooku.
السلام عليكم تبا كاملك، السلام عليكم تبا المواطنين.
Kooku la.
السلام standard rek, parle beaucoup, parle beaucoup, Sénégal toujours parle beaucoup.
Loolu eh.
السلام عليكم.
Waaw, yow la kan?
Abdoul Aziz Saoui.
Abdoul Aziz lan?
Abdoul Aziz Saoui de Mauritanie.
Abdoul Aziz Awi de Mauritanie.
Je représente le ministre de la pêche au Mauritanie.
Ah, yaa représenté ministre de la pêche bu Mauritanie.
Est-ce que vous pouvez parler au président?
Le président ne peut pas répondre en ce moment-là.
Est-ce que si je te donne mon message, tu le remettrais?
C'est pour ça qu'on me paye chaque fin du mois.
Voilà, je ne vais pas parler avec toi français, je vais parler avec toi wolof.
Ok.
Yow yaxti yow wax président bu ñëwee.
Waaw.
Yow wax ko Abdoul Aziz Sahwi woote woon na fii pour affaire pêche bi, affaire Guet Ndar, affaire Saint-Louis, affaire yooyu.
Waaw, léegi loolu yow lu ci sa yoon?
Xam nga dafa am ñu wax man lu ci sama yoon 17.
Waaw.
Yow seetal li nga wax ak nit gane bu waatuñ ci palais bi, seet wax ak nit yow ratatat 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 rek, loolu baaxul.
Sa yoon nekku ci.
Bu gane bu wootee da nga wax ak moom ñàkk kersa ba mel ni ngeen wala mbooloo. Yow président bu ñëwee, yow wax ne ko ñun sunu dëkk Sénégal ak Mauritanie, loolu naari wax Sénégal wa Mauritanie wa maxuwaat tuuma la kaamil tuuma la muwatinin affaire pêche bi wallahi la yaxti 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 na kenn ku ne yem ca place, na kenn yem ca place.
Yem ci place am maanaam mooy lan?
Maanaam na kenn ku ne yem ci géejam.
Waaw.
Bu géej dawee jóge Mauritanie dugg Sénégal ñoo gagné, bu mu jënd jógee Sénégal dugg Mauritanie ñoo gagné.
Waaw.
Waaye bëgg jënd jënd Sénégal jël jënd Mauritanie, loolu nekkul. Moo tax ne gis nga leen ñoo leen di ñu ngi leen di toroxale guddi, toroxale ba tëg te ne amul jom, yéen amul jom.
Maanaam daal yow waa Guet Ndar ni ñuy xeexee ca Ndar nga bëgg a wax wala?
Wet Guet Ndar xeex bi lépp yéen a ko waral, ndax bu kenn ku nekk bu yemoon a place sam kenn xeex du am.
Yéen
ba pare ngeen jël yéen amu leen bopp, xam lu tax amu leen bopp?
Waaw.
Yàq xeex bi ngeen di xeex, yàq seen i dëkk, rajaxe dem ba yàq affaire musée, affaire yàq lekk, xamul sax lu ngeen war a yàq. Yéen
Maanaam daal affaire la ñu yàq ca Ndar, maanaam yow looloo la naqari.
La ñu yàq ci ndaw lu ma naqari, ndax dañuy wax Sénégal wa Mauritanie wa maxuwaat, Sénégal ak Mauritanie benn la.
Maanaam mën na noo xeex daal te bàyyi yàqate bi.
Yàqate mën nañu raak ñu dóorante kurpeñ bato gauche gauche kurpeñ, waaye yàq rajaxe loolu baaxul. Yow ba rajaxe après yaa defaraat rek, te defaraat boobu ñu defaraat ci seen poche lay jógee, ndax ñun à partir de su fekkee jën la suñu frontière dañu ko tëj, dootu leen amu jën, dootu leen napp, te bu keroog du ngeen am xaalis bu ngeen defaraatee.
Bu ngeen moomee géej gi naan leen ko.
Ñun naan géej.
Waaw.
Naan géej ñu ne mën ñu ko def de.
Ah, kon lu tax nga daal bu ngeen duggee sunu zone xaw ma lan ak lan?
Waaye dama wax kenn ku nekk yem place am rek, waaye sàcc yam na yoo xam ne Sénégal bay sàcc, nappkat bay sàcc, bay sàcc, sàcc baaxut, sàcc baaxut. Ah, loolu rafetul. Bu président ñëwee daal wax ko ne ko na indi jàmm ci diggante boobu foofu après, sinon du baax ci ñun, ndax am na ci ñoo xamante ne jox nañu arme nucléaire boo xamante ni bu ñu ko door Sénégal, Sénégal yëpp def du.
Yéen jàppalewu leen kenn, seen bopp rek ngeen di jàppale.
Loolu mooy waxi de.
Ah, mooy waxi la. Yéen seen doomu ndey, seen xarit a ngi fi nekk Sénégal, Petit Gueye.
Ay boobu.
Waaw, usine am lakk, assurance fayuñu ko dara ba nëga ni ngeen nekk foofu kaasu leen loolu di kaas.
Ay Sénégal la de, ay Sénégal la, ay yow wax Sénégal assurance du fay dara, assurance triande la, assurance bi mu toog ko de leer na ma di am na ñoo xamante ni ñu ngi dàq seen personnel, ñu ngi wàññi seen personnel, te bu ñooñu personnel boobu ñu wàññi foofu bu ñëw Mauritanie de, ndax seen Mauritanie dañu sottal, dañoo yemale suñu population.
Wuy ma.
Oui.
Wuy ma.
Ay.
Votre correspondant ne peut être joint pour le moment.
Ku ñàkk Mu kellem.
Veuillez appeler ultérieurement. Coupé naa la.
Kellem.